Ah, day tijji.
Sama micro bi lu tax ñëwul?
Ñu daal di dalal ki nga xamante moo di Djiby Ndiaye. Djiby Ndiaye, na nga dem nuyu di la ziar. Dama abar gaa mel kii. Djiby Ndiaye, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay ziar bu baax, mon frère, di leen nuyu, di nuyu Falil, di nuyu ñëpp, di ziar ñi fi teew ñëpp. Vraiment, ni nga ko waxee si Abdou Nguer rek, mi ngi ci biir, vraiment mi ngi si jàmm. Am na aussi assistance juridique, am na avocat, ñu ngi koy taxawu. Te am nañ yaakaar ni xëy na bu fekkee ni dëgg rek la ñuy wër, que ni daañu ko bàyyi, parce que bu fekkee ni li ñu seet jot seetaan dong moo tax ñu woo ko, procureur am na droit woo ko neex, waaye aussi jàpp naa ni balaa muy jàppe aussi dana xool bu baax si lan lay jàpp.
Abdou Nguer, dugg nga ba ci biir, gis nga ko?
Waaw, bon, gis nañ ko aussi.
État d'esprit nga ko gisee?
Bon, ça va, wax dëgg fa Yàlla, gis ñu dara loo xam ne mun nañ ko wax. Bu amoon leneen tam ñu wax ko, mais wax dëgg Yàlla mi ngi fa, mi ngi si jàmm. Avocat am gis nañ ko ci biir, xam naa du ñàkk sax mu génn wax ak yéen. Ñun liñ ci waroon rek mooy ñëw vraiment ñaawlu ak vraiment naqarlu ak mastawu aussi ay mbokkam, parce que dañ jàpp ni démocratie bi mi ngi ci guddi gu bët setagul. Ñu jàpp ni liberté d'opinion bi ak liberté d'expression bi, wax dëgg Yàlla, fi mu toll nii doy na waar. Sénégalais yi mëntuñu wax, chroniqueurs yi ñemeetuñu wax, journalistes yi. Barki démb Falil Gadio gendarmerie la fanaan. Patron de presse yi, Ousmane Sonko met na leen pression ba amatuñu dara loo xam ne mën nañ ko sax téye seen ay kër. Ñi nga xam ne jàppoon nañ ni au moins Sénégal mën na cee sukkandiku pour mën a yëkkatiwaat démocratie bi, muy société civile beeg yooyu, gis ngeen ni mu def ak ñoom, ñii xas na leen, et cetera. Donc ñuy dund guddi goo xam ne ci wàllu démocratie, dama jàpp ni dal Abdou Nguer conséquence la ci li nga xam ne tey jii yore nañ ko réew mi ak option bi nga xam ne régime Pastef moom la jël ne Sénégal daañ ko yore, mais daañ ko yor ci doole, yor ko ci xoqatal nit ñi, yor ko ci yóbbu nit ñi kaso, yor ko ci xeet gi, maanaam di convoquer nit ñi pour que yenn dossiers yu sensible wala yenn dossiers yi nga xam ni jàpp nañ ne dossier loo xam Sénégal yëpp dañ cee waxandoo am ci benn position et que dënn yi jóg ci, dañ lay woo pour jéem la maanaam xoqatal wala ñu tiital la rek, wala tout simplement rek ñu menacé la. Bu ko defee nga tiit, say mbokk tiit, say am di jàmm tiit, ñeneen ñi nga xam ne xëy na bëggoon nañ ci wax, am luñ ci wax wala bëgg am luñ ci am xalaat, bu ko defee ñooñ tamit mën a noppi. Je pense que loolu kenn du ko nangu. Dossier bu mel nii, Abdoulaye Ba dafa nekk xale bu ndaw, nekk xale bu demagul fenn, nekkoon avenir. Deewam metti ñëpp, deewam ñëpp la metti, ak parti boo mënti bokk nag. Kenn politique yi ko, kenn politique wu ko. Personne n'est là pour faire de la politique. Man politique indi ma fi. Li ñu fi indi mooy fexe ba autorité judiciaire yi génnee dëgg gi. Loolu muñ fi indi.
Alors sànq procureur mi ngi doon wax ci décès bi face à la presse, nee na xale bi dafa tëb ci quatrième étage.
Waaw, xam nga nag, wax dëgg Yàlla, xam nga waxu procureur du Coran, du Bible, du Torah, du lenn loo xam ne nit day xëy bis di si jaamu Yàlla. Wax la rek, wax la. Nee na daf def ay enquête am, loolu la jàpp. Enquête yàgg nañ ko fi def, di def ak gis ay erreur. Enquête yàgg nañ ko fi def, ñun ñi duñ d'accord. Gis nga ku ñu enquête ba ne tëj nañ ko, ñu dem 5 ans, ñun la deful dara, te pourtant enquête la. Xam nga loolu yëpp foog ñu relativiser ko. Léegi nag li ñuy bañ ci dëkk bi ñoom mooy nit ñi di relativiser ak di douter ak naan d'accord ma. Fan la ñu bind ci code de procédure pénale ne procureur bu waxee kenn du nekk d'accord ma? Fan lañ ko bind? Fan lañ ko bind? Dafa am ci code de procédure pénale fu ñu ne waxu procureur waaw la sant. Ay waay, kon daal léegi daal réew mi, Ibrahima Ndoye bu waxee ñëppay noppi, Jomaay di wax ñu koy weddi, muy président de la République, Ousmane Sonko di wax ñu koy weddi, muy président de la République, moom sax si la dëkk moom. Procureur bu waxee kenn du ko weddi. Mais loolu problème la. On va vivre une tyrannie judiciaire dans ce pays. Lii buñ ko bàyyee nii mooy kon bu dossier judiciaire amatee, ñun ñëpp dañuy noppi, déglu parquet bi lu mu war a wax. Mais peuple bi am na ci xalaat, parce que la justice est rendue au nom du peuple. Peuple sénégalais am na xalaat ci li ñuy wax, parce que procureur suñu xaalis weer bu dee lañ koy fayee. Fonctionnaire la, day retraité dem toog këram. Lan moo tax bu waxee dara duñ ko weddi? Abdou Nguer lan la wax lu ko war a indi fii? Dafa ne tout simplement man wax ji gëw ma ko, am na ci droit, parce que tout simplement bu fekkee nit ki dafa wax dara doyu la, am nga ni man wax ji doyu ma. Waa léegi wax ji doyu ma, ñu convoqué la. Il.
Indil la ay coow, bu indil la fii, tëj la, te ubbi la, indil la brigade de recherche. Saagawul, deful offense, deful wax ko lu ñaaw, tamu ko dëmm, xasu ko, defu ko dara. D'accord ma ak yow, ñu convoqué la. Waaye ñun fu ñu jëm? Waaw, loolu tamit nag, wax dëgg Yàlla, buñ ci tolloo nag, dafay jot nag ñu jóg, parce que nag lii nekkul rek pour affaire Ablaye Ba kese, affaire crime. Non seulement suñ doom dafa dee, waaye dañu bëgg xañ ñu wax ko. Loolu nag kenn du ko nangu. Loolu nag kenn du ko nangu.
Lu tax ngeen am position bi, ngeen jàpp ne kat dañoo bañ pour liberté, xeex li nga xam ne moo di liberté d'opinion et d'expression?
Waaw, xam nga ñun problème mu liberté d'expression, boo gisee ñun mu inquiété ñu dans ce pays, dafa am ku taxaw wax nekk autorité, te waxam bu ko Sénégalais yi dégluwulee aussi, ñun déglu nañ ko. Premier ministre dafa taxaw ne Sénégal, bu ñu bëggee mu baax, dañ koy def comme yeneen dëkk yi nga xam ne dañu wàññi liberté yi, wàññi démocratie bi, wàññi expression libre des citoyens, maanaam ay dëkk yoo xam ni wax sa xalaat daanaka dañ ko fay tere. Mu ne bu ñu bëggee réew mi dem comme dëkk yu mel ne ay Chine, nga xam ni ñoom liggéey rek la ñuy def, mais amoo droit wax sa xalaat, amoo droit opposé wu, amoo droit wax li nga bëgg a wax. Loolu ba mu ko waxee, message boobu ñun waxuñ, dañ jàpp ni ba mu ko waxee ba léegi si appliqué ko la nekk. Nee naa la presse bi amul jàmm, chroniqueurs yi amuñu jàmm, opposition bi amuñu jàmm, ñi nga xam dañu ànduñu ak moom amuñu jàmm, société civile amuñu jàmm boobu ba léegi. Mais lii ñu toppee tey Abdoulaye Wade, suñu liberté d'expression dañ ko menacé. Ñoom dañuy xool ku ñu war a woo ak ku ñu warul woo. Lii ñu jiñ Abdou Nguer, am nañu bokk Pastef ñu taxaw ne d'accord ñu ak procureur, kenn woowu leen. Wala gisoo leen ko? Loolu am nañu bokk Pastef ñu ne li Ibrahima Ndoye wax ñoom gëmuñu ko, te jàppuñu leen. Waa kon waa bu ko Pastef waxee kenn du leen jàpp, bu ko opposition waxee ñu jàpp leen. Dégg nga assemblée bi, ay député yu toog biir assemblée démb en plénière ak Yacine Fall, ñu taxaw ne que carrément ñun d'accord ñu communiqué procureur, te pourtant jàpp ñu député yooyu. Waa léegi, mais man ne dama ne fi Sénégal jëm ak li ñu namm ci Sénégal ci wàllu xoqatal Sénégalais yi, ñun Sénégalais yi ressentir nañ ko te yëg nañ ko, te yéen presse bi seede ngeen ci. Yéen presse bi, yéen mën ngeen ñu wan élément chaque jour yi wane ni liberté yi fi mu toll nii nekkatul fa mu nekkoon ca ay jamono. Yaakaar naa ni li Macky Sall maye woon rek si ngay wax, ñii maye wuñ ko. Pour la première fois ñu gis conférence de presse, ñu taxaw mais di la wax loo xam ni mais peuple sénégalais ñëpp kenn mais doyuñu li ñu wax, doyuñu kooku. Je pense que ni nag foofu nag la liberté di commencer. Bu fekkee sañatoo wax, am na ku ko waxoon ne un oui n'a de sens que lorsqu'on a le droit de dire non. Je pense que si on a plus le droit de dire non, mais loolu problème la. Waa d'accord, étudiant bi daa daanu jógee quatrième étage. Waa d'accord, léegi lan la gis ba daanu? Waa ji daa jékki-jékki rek prier. Quand même, il faut que ñu respecter ñu. Waa ji lan la xam wala lan moo ko menacé ba mu daanu? Waa ji lan moo agsi si kawam ba mu daanu? Waa ji lan la gis ba xelam dal wala ba xelam may ko wala mu xalaat ni man dama war a dem jaay sama bakkan tëb? Yooyu ay question la. Tëbul tëb rek daanu mam. Quand même, intellectuel bu toll noonu, médecine n'importe qui du fa dem di médecine, da ngay am bac S, am mention. Mais sëñ bi ba pare sax ay nombre de places la. Médecine du ay caaxaan. Ah, c'est pas n'importe qui qui est médecin, il n'est pas médecin qui veut. Kooku bu demee ba àgg foofu, c'est parce que am na lu mu xam te Yàlla may na ko xel, Yàlla may na ko discernement. Bu demee ba affaire bi demee noonu, mais war nañu tey xam lii xale bi lu tax mu tëb. Kon amul problème. Kon ko ñoom teesu tëb bi la ñu bëgg dugal. Léegi nañ dem ci teesu tëb bi, lu mu gis ba tëb. Donc loolu question la boo xam ni mais nañ ko ñun sampal nañ ko nañu tontu. Na bàyyi jàppe bi te régler li taxoon ñu teg ko comme procureur de la République, mooy nañu jàppal les bandits, jàppal ñu les criminels, jàppal ñi nga xam ne c'est des hors la loi. Abdou Nguer du hors la loi. Encore une fois, daaf gi dajji nañ ko, ña ko dajji ak ña ko def ñoo ñooy hors la loi. Trésor, ña fa def lañ fa def, ñoo ñooy hors la loi. Dëgg dëgg nag la xew finance, nañ ko dem xool lan la la fa lakk te kenn xamul lu ko lakk. Ñu génn jëm ñu sëlëm ak ay communiqué. Dégg nga, dëkk bi fépp foo xam ni maanaam amoon na sécurité, perte na sécurité am. Fépp foo xam ne suñu xel daloon na fa, ñu fay dégg loo xam ne maanaam daraan dalal suñu xel, tey nee nañ la buñ fa bu fa lii réerul, lakk na wala yàqu na. Loolu lañ ne na ci procureur taxaw. Lan moo tax ñu dem ba suñu administration bi amatul sécurité? Yooyu la ñuy laaj Ibrahima Ndoye mu régleel ñu yooyu, moo gën muy topp ay chroniqueur guddeeg bëccëg di leen convoqué.
Ok.
Loolu lañu war a dépasser.
Gis Abdou Nguer Ndiaye, dañ gis Abdou Nguer mu def benn comparaison muy le décès de Badio Camara, de ki nga xamante ne moom mooy ki nga xamante ne aussi nekkoon na fi, muy Moustapha Ba. Mu ne lan mooy problème mu le procureur ak autopsie. Léegi de ce fait mu def déduction, te gisoon nañ ci audience am ñu ne le caractère dubitatif du droit, maanaam doute bi ñuy wax ci ay question Abdou Nguer. À la fin, procureur moo war di baale wala Abdou Nguer sur les décès moom moo ci war a di jël écart en tant que chroniqueur?
Mon cher, Abdou Nguer am na droit wax xalaatam. Gis nga, réew mi amul fenn fu ñu bind ko ci convocation ne ci constitution bi wala ci code pénal. Dem leen nga ko xool code pénal bi. Dama ne amul fenn fu ñu bind ci code pénal wala ci constitution bi ne autopsie kenn du ci wax. Dañ ci war a wax parce que dañ ko rendre public. Yooyu foog ñu Sénégal foog ñu génn ci gaam bi ñu ne fii démocratie la. Démocratie dafa am ay règles. Règles yi mooy lan? Mooy nit ki lépp lu mu gis mu am ci xalaat war na kaa waxta, dara du ko ci fekk, sauf bu fekkee wax na loo xam ni nit ki jàpp nañ dafa attenter à sa crédibilité wala dafa attenter à son honorabilité. Bu boobaa nit ki day dem porter la plainte. Abdou lan la wax? Mais avant Abdou Nguer di génn di wax ci affaire autopsie bi, mais médecins yi ak pharmaciens yi def communiqué, ñoom seen bopp dëggal seen bopp ca la ñu waxoon. Loolu lu tax convoqué wuñ ñooñu? Lu tax woowuñu leen? Kon daal Abdou Nguer lañ ñemee, médecin dañ leen ragal, parce que ku feebar xëy na ci médecin yi ngay fajoo, mu nekk lu sensible, ñu bàyyi leen. Médecin yi ñoo njëkk taxaw dëggal seen bopp, xamal leen ni ñun lii ñu wax fii lañ ca taxaw te fii lañ ko teg. Te nag wax dëgg Yàlla nag, ci wàllu médecin nag moom, man moom du ma déglu procureur. Man ci wàllu hôpital, médecin laay déglu. Kooku moom dañ ko wax te dañ ko assumer. Ñun médecin yi la ñu gëm, gëmuñu keneen.
Gis nañ impact bi commencé am ni ki démb, étudiants yi décrété li nga xam ne moo di 72 heures pour bañ a def ji ay cours. Gis nañ ñu wàccee ko sax ba seeni ay rakk-rakkaan ñoo xam ne ñu ngi si élémentaire, cycle moyen, cours secondaire. Tey loolu est-ce que du impacté systématiquement si?
Loolu kay li xew ci école primaire yeeg collège yeeg lycée yi kay, defe naa ni man maa la ci mën a wax dara, ndax yaakaar naa ni ku nekk gis nga élèves yi, maanaam booy jéem a jàngale sax ay xeer lañ lay sànni. C'est-à-dire que combat bi moom, man dama sax commencé, daf ma commencé jaaxal, parce que man dama yaakaaroon université rek la yem. Mais fi mu toll nii, ni ci xale yi lycée yi di def, étudiants yi sax defuñu ko ci. Ma jàpp ni nag étudiants yi, organisation bii ma gis que ñu am ak taxawaay bii ñu am ci dossier bi, état bu am xam-xam tuuti, Yàlla dimbale la, waru ko négliger. Problème bi mi ngi jël yeneen ampleur. Xale yi ñi ngi commencé ñoom ñëpp di soutenir leurs camarades de l'université. Te xale yi, ku xool seen âge xam ni ça devient très sensible. 14 ans, 15 ans, 16 ans ngay gis ñu taxaw di dëggal seen bopp. Ñun keroog dañu génnee dans nos écoles là ak ay xeer. Te loolu bu amee, dafa am loo xam ne xëy na ñi ngi koy waaj a fàtte, mooy justice. Xale yi, li ñu laaj dafa simple de. Dañ ne li dar seen camarade bi, nañu wax lan la, te ki ko def nañ ko jàpp. Loolu la ñu wax. Te dama jàpp ni fii affaire bi jëm ak nii ma gisee ñu koy waxee, dama yaakaar ni solution amagul, parce que gëwuma ni xale yi daañu nangu version yi ñuy dégg. Dana metti trop pour ñu nangu ko. Xaw ma nag nan la ñuy def ba waxtaan ak ñoom, ba gisee ak ñoom, ba am ak ñoom dégg-dégg déggoo. Waaye yaakaar naa ni man tiit naa ci système scolaire bi pour cette année là, parce que man dama jàpp ni lu commencé université wala ngaan jëm ci lycée yi, buñ ko téyewul, defe naa ni société bi yëpp daañu ci dugg. Parce que loolu waxtaan woo xale yi d'abord, apaiser seen camarades yi ñu jàpp, nañ leen bàyyi. Problème doo ko régler di jàpp ki nga xam ni moom nga amal problème, parce que xale yi, ils sont très frustrés. Tey nañ waxante dëgg, ku xool li am UCAD, ku xool scooter policiers yi, scooteru xale yi niñ ko doon yàqatee, xam ni fu ñu toppee étudiants yi, war nañ topp ñi nga xam ñoo doon yàq scooter yooyu. Justice dafay équilibré, justice dafay tegu ci yoon. Ku mën a topp étudiant ndax sànni xeer, toppal ki nga xam ne gis nañ ko muy daaneel ay scooter xale di ko yàq. Loolu destruction de biens appartenant à autrui la, te loolu xale yi duñ ko mës a nangu. Nañu àtte affaire bi, génnee ci parparloo ak génnee ci neexal nit ak génnee ci autorité politique yi ñuy jéem a couvrir ak ñi nga xam dañ def ay jiyee ñu leen di jéem a làq. Bu ñu làq kenn, képp koo xam ni def nga, nañ la indi fi mbaxane doonee benn, ñu àttale. Sénégalais li ñu laaj compliqué wul, étudiants li ñu laaj compliqué wul. Seen camarade la ñu rey. Tey ku rayoon policier dootoo ko defati, ku rayoon gendarme dootoo ko defati. Kon ku ray étudiant nag, dañ lay teg si yoon. Loolu man laa gëm, te dama jàpp ni loolu mooy tax situation bi apaisé wu. Amul beneen solution. Solution bi mooy justice. Nañu bàyyi nës nësal bi, nañu bàyyi masda bi ak régler suuf bi. Fii rek jàkkaarloo wu ñoo problème yi. Képp koo xam ni tooñ nga, ñu ne la: "Sëñ bi, yow yaa tooñ te nii nga doxalee nii." Mais nit day juum.
Mais communiqué bi nga xamante ni étudiants yi amal nañ ko.
Waaw.
Trois conditions lañ teg: seen amicale yi ñu suspendre ak seen frère bu làqu. Ak aussi li nga xamante ni moo di seen université bi nga xamante moo lañ mu nekk ay conditions yoo xam ne moom teg nañ ko ne buñ ko tegu tey ji ñoom aussi dañuy maintenir li nga xam ne mooy seen.
Waaw, mais condition étudiants yi, condition yëpp a légitime, condition yëpp a légitime, parce que état moo tooñ. Mais état wa am ay engagement te respecté wu ko. État bourse da ko engagement état la. État dañ ko jox budget pour mu régler ko. État dañ leen di fay pour ñu ñuy régler problème yu mel nii mu bañ a am. État, c'est l'état. Booy gouverner da ngay prévoir problème yi, da ngay xam ni mi ngi ñëw. Problème yi da nga koy dab, doo bàyyi ba mu dal la nga ne ah, am naa problème. Déedéet. Problème étudiants yi, dès le mois de décembre ba ñuy voté budget bi, waroon nañ jël seen enveloppe tegee ko de côté, xam ni lii c'est sensible. Donc état benn moo tooñ, parce que problème bourse Sénégal dépassé woon na ko, Sénégal dépassé woon na fii ay 14 mois fayoo. Loolu mus fee am, dañu waxante dëgg. Benn mooy boobu ba ca tegu mooy ki nga xam ni maanaam tey mooy ministre bi. Kooku aussi dama jàpp ni moo yokk coow li waaye wàññiwu ko, parce que boo dee ministre de l'éducation, du ministre de l'enseignement supérieur, sa département bu yëngatoo am na communication ba war a am, am na dalal ba war a amal étudiants yi. Waaye mooy rencontre bi ñu am au niveau de la direction des bourses. Mais boo xoolee depuis cette rencontre là, problème bi dafa accéléré wu, mooy bañ nee leen ni oui, on supprime les rappels et cetera, alors que le monde syndical étudiant du noonu ngay négocier ak ñoom. Gis nga, le monde étudiant, ki nga xam ni mooy dem di négocier, dañ koy yabal ndaw la. Ña ko yónni, c'est la base. Loolu lañ naan la base, ñoo ko fal. Base boobu boo demee négocier ji ak lu ngeen mënti négocier, da ngay dellu siwaat si moom nekk la nga ma yónni woon, lii laa fa jëlee. Base bi waxaat la nga delluwaat. Mais toog ak ay étudiant ci benn salle ne leen lii la ñu waxtaanee te lii mooy am, jóg leen ngeen dem. Loolu boo ko defee université day tàkk. Da nga leen waroon woo ci proposition ne leen dem leen ngeen indilaat ma contre proposition, ñu waxtaan trouver solution. Loolu moo doon solution bu responsable. Mais boo nee leen dindi naa rappel bi, rappel bi ma dindi amatul négociation, léegi nii laa koy defee. Bu demee base bi nanguwul, base boobu mooy gën a xeex ak yow, parce que ñooñu dañ leen yónni kese. Donc ñii ñu jàpp ni université seen dirigeants yi dañ leen tooñ, base bi moo leen yónni, kenn war leen arrêté. Te boo jàppee nag ñi nga xam ne mooy seen ay leader, mais base bi du nangu cette arrestation là. Moo tax préalable boobu, il faut que nag ñu libérer étudiants yi pour ñu mën a engager des négociations. Voilà, loolu jëpp naa ni mooy moo ci nekk. Jërëjëf.
Jaajëf Ndiaye, am nañ ci moom mbégte bu amul.
Voilà, mu nekkoon ki nga xamante ni teew na pour daal di appuyer wala.